Ñu nekk si ndax boobu ba léegi si asara rek lañ nekk. Yëguñu leen lu xew, si asara kese lañ nekk. Kon ñoo ngi jéglu, nañu jox sunu dof ñu yóbbu ko, dootu saagaati moom. Kayre moom dootu saa bu ma ko tegee bët dootu saagaati bi ilaa yow may di, ndax loolu duy teggin, loolu duy teggin. Kon nañu na ñoo ngi ñaan kat yi njéggal rek, bu ñu jéggalee ñu dem wuti buum ak xar ma koy yeew. Kon ñoo ngi jéglu bu baax di wax salaamaaleykum wa rahmatulah. Bi kàddu yëpp yoo xam ne wax naa fi loo xam ne lu dëng la wala si jamono yee, man de maa ngi koy jéglu. Man Baye Fall du ma rëy. Touba la dëkk, dëkk Touba Guédé, yaakaar suñu Daaru Asan, wala suñu Daaru Asan Njaay. Man du ma rëy, man du ma nit ku rëy. Kon ñoo ngi jéglu bu baax a baax a baax di wax procureur lii muy sàkku nii, ay waay nañu dimbale ngi Yàlla.
Un an bëri na de, li mu sàkk moom bëri na.
Un an fermé, loolu moom musiba la si àdduna. Loolu boo ko defee rek dana metti si ñun. Dimbale ñu rek, dañoo juum, dañoo juum. Loolu moom un an bi moom bi ma ko déggee sax dama tiit. Kon nag ñu dimbali rek procureur, dimbali ñu rek ngir Yàlla. Ñii 2021 ba léegi ña nga sa koso ba, boobu ba léegi ña nga sa koso ba. Gisoo li gën a métti rek mooy nga génn ak sam nel bu rëy, ñu fat ñu wat la ba nga set wecc. Loolu moo gën a métti wax dëgg Yàlla. Ginnaaw Yàlla dogal na ay jamono mii nañ prison ba ak kër ga, kër ga ak prison ba lañ yemalee. Waaye nag ñoo ngi jégalu, gëm naa ne fii Pastef nii kenn dootul waxati moom loo war a wax. Waaw, baa boog man maa koy digaal ak yow. Képp ku fi wax loo war a wax tim, yéen si waa Pastef maa koy digaal ak yow. Nañ lii lépp gis nga ñoo ko teg suñu bopp, waaye ñoo ngi jégalu bu baax a baax di wax procureur na indi xelam rek, xalaatal rek. Yow suñu xarit nga, jërëjëf.
Ngeen ñëwaat te xam ne yéenay jiite.
Jërëjëf. Waaw, ñu ñëwaat rek xam ne ñoo jiite. Procureur suñu xarit nga, jërëjëf. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Nekk leen opposition quoi, yéenay jiite.
Waaw, ñeeku ñu opposition, non ay opposition lañ sax nag, ndax ñun Pastef sax bu defee lu du joon ñu attaqué ko. Wax dëgg Yàlla ñoo seen opposition bopp. Jërëjëf ay.
Jërëjëfati.
Ok.
Jërëjëf, kontaan.
Tey buñ dikkee rek nga xam ne jàmm rek la ñu woote ak ambiance. Dañoo fas yéene rek jéggulu, waaye tàmbali ko si kilifa gu mag yi nga xam ne moo suñu kilifa ñun ñëpp di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye tàmbali ci ñëw tim si premier ministre di Ousmane Sonko njiite Pastef di ko jéggalu, waaye wàcc si ba si député yi di jéggalu bu baax. Waaye ñëw si ministre intérieur di Sabassy Faye di wax respect, di wax ñoo ngi jéggalu di tuub, ndax nit ku du juum amut. Waaye wàcc si ki nga xam ne mooy Ousmane Dia di ministre de la justice, ñëw ba si procureur magistrat yi di wax ñoo ngi tuub di jéggalu, di wax ne ginnaaw Yàlla dogal na sunu dof ginnaaw ba mu juumee xam ne juum na jéggalu. Waaye ki nga xam ne mooy Kayre rek yokk si xar mi karaw, waaye ñoo ngi koy jéggalu ndax Kayre nit kese la. Ndax président Abdoulaye Wade Yàlla na Yàlla yàggal te wér, waaye moo fi wax ne maa waxoon wàqit. Ki nga xam ne mooy Macky Sall moo ne woon maa defoon, waaye li ma waxoon lépp jël naa sànni sa mbalit ma. Kon ginnaaw président mooy juum, waxuma laa ki nga xam ne nag mooy simple doomu aadama. Kon ñoo ngi jéggalu bu baax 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 baax, lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek jéggalu la. Ndax jamono ji ñu toll fi ñu toll nii, wax dëgg Yàlla tabaski jub si na, man buum sax amaguma ko bay amum xara. Kon nañu jégal tey, tey moom kàddu yi njéggal kase. Kon ñoo ngi koy jéggalu si procureur. Bu ñuy jéggalee, ah ñu ànd ak sunu nit ak sunu dof dem. Bu ñuy jéggalu nag ñu jàpp si Yàlla sant bu baax a baax a baax. Kon ñoo ngi jégal nit ku dul juum si àdduna amut. Baye Fall Darou Assane bu Ousmane Sonko mi dafa juum, moom day juum. Juum naa barki dee mu njaay, kenn ku ne di wax mu di kat man awma leen, ndax am na ñoo xam ne dañuy toog seeni plateau nekk ay chronique di fen, ñoom seen bopp xam ne dañuy fen. Waaw, dëgg la, ñi leen di diglu tim xam ne li ñuy wax du dëgg, waaye teewut seeni vidéo mooy ñëw di weddi seeni vidéo. Waaye ñun buñ juumee dañuy xam ne rek dañu juum. Kon ñoo ngi jéggul ak kàddu gu njéggal, kàddu gu njéggal ak jéggulu rek la ñuy def. Te tabaski dafa ñëw te fi ne mënoo bàyyi dara di ñëw. Gis nga ni ma bindantee ndax ñàkk ay nelaw. Lu ne te lu ne mi ngi fi. Sunu yaay ngi ñëwoo, sunu papa yee ngi ñëw, lu ne ñu ngi koy def. Kon retiré lépp loo xam ne waxoon nañ ko, ndax nit ku dul juum si àdduna amut. Ndax gis naa sax ajuma ji Badara Gadiaga man la waxtaanee, waaye man xanaa seetanoo sama vidéo bu njëkk ba, nit ku dul juum amut si àdduna. Kon daal ñoo ngi sàkku njéggal di juum, di wax waa Pastef nañu toog waxtaan xoolaat sunu bopp bu baax, ndax ñun kat dañoo woote jub jubal jubanti, dañoo woote dëggu dëgg dëggal, dañoo woote set setal setal yi. Kon loolu nag bis buñ ko wootee nañ ci njëkk suñu bopp, parce que lii ñun ñoo tax ñoo tànn Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tànn Ousmane Sonko, ne ko teg ñu si yoon. Ndax wax dëgg Yàlla kat man kat bis nu boo saaga woon Ousmane Sonko damay metti lool, ñu bari bàyyi naa leen ngir Ousmane Sonko. Kon waxuma laa ngay saaga doomi jàmm wala magi jàmm wala bàyyi jàmm. Kon loolu dañ koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem. Ba waaw kay loolu lañ bëgg nag. Siis ñi ngi kontaan bu baax si kàddu yooyu nga wax. Wallaay man bu ma tegee yoon teg ma si yoon, parce que loolu lañ bëgg. Nit ku dul juum nag si àdduna amut. Beneen bi mooy liñ bëgg mooy ki nga xam ne mooy Macky Sall, ma nga sa mbeddi Maroc yi di dugg abiyo di lambar lambari di defi discours di ñuy ñaawal. Moo tax gars yi bu ñu xoolee rek dañu am lu leen naqari, bu ñu xoolee Macky Sall rek dañu jooy. Loolu tax ñuy xiir ba wax lu ñu war a wax. Waaye liñ bëgg mooy ana xuwaan delluwaatal sa liggéey. Xuwaan demoon nga seppee, waaye lijjanti waatal dossier yi. Ñu fas yéene def liñ bëgg mooy ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir ñun ñu am kontaan, waaye ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñu am kontaan, waaye ki nga xam ne mooy suñu sisi ñu am kontaan. Ñu defal ñu mandat de dérêt ki nga xam ne mooy Macky Sall mu daal di ñëw, ndax lim fi def si kër àdduna gi saa boo ko xalaatee day metti, boo ko xalaatee day ñaaw.
Barki démb laa tëdd di gént rek, ba ma jógee fii ba léegi maa ngi gént. Lan laay gént? Mooy ña faatu. Kon nañ ko defal mandat d'arrêt, ñoom ñëpp ñu daal di ñëw. Ay ñoom Mame Mbaye Niang ñi ngi noonu di ñuy ñaawal, sol ay privé ay jagati di ñuy ñaawal, te loolu dafa neexut. Yàlla xam ne loolu dafa neex, te dañoo xeex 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 bay bëgg a dee. Ay waay, nañu jégal te Yàlla rek tax, nañu jégal, ndax nit ku dul juum si àdduna. Nañ ko defal mandat d'arrêt, feek deful ñu ko duñu am lenn lu ñu neex. Yàlla xam ne duñu réccu bis bu ñu ko defalee. Man fii ba 2050 sama carte ñun ñoo ko moom, yéen a ko moom, parce que loolu rek laa bëgg. Kon ñoo ngi ñaan di jéglu baax, ndax ku du juum amut. Oustaz Thiep sax day juum, professeur day juum, Ndiaye Touba day juum, Baye Fall Darou Assane Ousmane Sonko day juum, ku dul juum amut. Bu kenn rëy nag, bu nit waxee loo xam ne si mer la, demal nga delluwaat fa nga delloon, fa nga ko waxee woon, nga daal di jéggalu, ndax jéggalu kase. Maa ngi jéggalu suñu papa yi, jéggalu suñu baay yi, waaye di kontaan si yéen, yéen nga xam ne journaliste yi boobu ba léegi, ndax yéen ñi sax bi ngeen xam ne dañu juum mooy keroog dem nañ ba xeex ba naan la bu leen caméra, ngeen naan 2021 ba léegi ñu ngi caméra. Kon keroog xam ngeen ne mer la, biñ dikkee dañ leen a jéggalu, ndax nit rek mooy juum.